Maaleykum sunu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ci ak mbégte lool jàkkaarloog yéen. Tey nag dama bëgg wax ci mbir moo xam ni Sénégal fan yépp ci loolu ñuy waxtaane, muy mbiru Kounkandé bi nga xamee ni dafa wax ni dafay xar géej gi. May wax ni Kounkandé boobu nekk, dama bëgg wax ni li nga xam ni moo daloon Firawna, nga xam ne ay xeetam ñoo ko mujj jay ba mujj taxaw ne ana rabbukumul a'la. Booba Firawna dana ko jay ba mu xam ne dana ko jay, moo tax mu tëkku Yàlla suñu borom. Ki nga xam ne moom mooy Xaaruta, ki nga xam ne moom mooy Xamaan, dana ko jayoon ba mu amoon bëgg-bëgg na day soppi boppam def ko or. Waaye ki nga xam ne nag moom mooy Abraham dana ko jayoon ba mu jàpp ni mën na tuxal kaaba gi. Mais Kounkandé dama jàpp ni ak Sénégal ñu bari ci doomu aadama yi Sénégal yi dañoo ñàkk jàng histoire. Lu tax ñàkk jàng histoire moo yonti Yàlla Moussa ci ay maxaamam mënta xar géej. Xam nga nee na day xar géej ni ko yonti Yàlla Moussa defee woon. Moo tax ma koy xamal ne di ko xamal ñëpp ne yonti Yàlla Moussa ci ay maxaamam mënta woon xar géej. Moussa dafa yoroon benn yat, yat boobu ba ko Moussa dóore ci géej gi ñetti yoon, ci la géej gi doo ko xar. Xam nga kan moo xar géej? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonente Yàlla Moussa bi mu demee ba tiim géej gi, ñetti yoon la dóor ci ndox ci géej gi, géej gi xaru. Li tax géej ga xaru mooy Moussa dóor bu njëkk gi mu njëkk dóor, daf ko dóor ci ragal, dóoru ko ngir Yàlla. Ndax keroog ba ko Firawna jege see lool, ca la Moussa nekk jaaxle, daal di dóor yet wàcca ndox ma, ndox ma ne tekk daal di jógul. Xam nga lu tax? Ndax Moussa dafa dóor ndox mi. Li tax mu dóor ko mooy boo Firawna dafa xool Firawna ak gàngooram ak bariwaayu dooleem, ragal te jàpp ko, mu dóor ko. Yàlla ne ko déedéet Moussa, déedéet, ndox ma du jóg mukk. Ndax doomu aadama lépp lu muy def te waxee lu wul ci man Yàlla ak sama yonent bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu du musa am mukk. Ca la Moussa dóoraat ñaari dóoram ndox ma bañ. Xam lu tax? Ndax Moussa ñaari dóorul Moussa, ay xeetu Moussa ñëw ërtal Moussa ne ko waaj waaj daf ñu mujj jege de, Firawna daf ñu jege lool te bu ñu tiimee daf ñuy rey. Moussa nag ay xeetam ërtal ko, mu dóor géej gi, géej gi ban. Kon Yàlla gis nga ko, bu la ay nit ërtalee ba tax nga bëgg a def dara te Yàlla àndu ca, Yàlla day bañ. Waaye Moussa nekk ñetteelu yoon ba Moussa ba léegi doorul géej gi. Ndax Moussa bi mu xàccee ngir am intention dóor ci géej gi, Yàlla def ko ne Moussa na nga julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moussa jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-faatihi lima ughliqa wal haadi lima sabaqa. Moussa ci julli ci Rasulullah ci la xàccee. Gis nga ba Moussa xàccee dooragul de, bi mu xàccee li toll asamaan ak suuf, ci mu xàccee moom Moussa ci intention ngir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci la géej gi mu tamit xàcc. Ni Moussa xàccee asamaan ak suuf, ci la géej gi xàcc ngir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ca la ñooñu Moussa jàll ba ñuy Firawna war a yegg si, ca la Moussa doo ko dóor. Dóor gi mu dóor ngir Rasulullah, ngir barke Rasulillahi, doole ji mu ama tax Firawna alak ko, mook ñi mu ànd ñëpp alak ko. Te loolu Moussa nga defee woon ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ko mukk ci coobareem, dafa woon ko ngir ragal, dafa woon ko ngir ngistal, dafa ko defoon rek ngir barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko defee woon. Kon Yàlla nag dafa mel ni Kounkandé dafa bëgg a tëkku Yàlla. Te Moussa ma nga amee woon mubbu yonant la amee woon. Bul fàtte ni am na maxaama mubbu yonant la Moussa ngi ngàddu woon. Kon dama bëgg a wax ni ak ku mën a doon réew mi buñ la jay mukk ba ngay dugg ci mbaa ngay wax loo xam ne loola yow xam nga ni am na ñu la fi jiitoon fuuf te woote woon ni maxaama yoo xam ne duñu ay yonant. Ku weddi lii may wax, laajal Abraham ak gàngooram nga ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Ku weddi lii laajal Firawna, Moo taxawoon ca gànnuwaay ba ne ana rabbukumul a'laa, keroog la ko Yàlla mujj alak. Koy weddi lii nuy wax, laajal ki nga xam ne moom mooy xamaan te ba mu bëggee moom soppi yëf ya daal ne mooy suñu borom. Kon Kun Kanteek mboolem sëriñ ci mu àndal ñépp di woote ay maxaama jëm fa suñu borom, nanu wàcc te dal te xam ni Yàlla suñu borom am na loo xam ni Yàlla cëram la. Kon ma loolu laa ci bëggoon a leeral bu baax a baax ne maa ngi dégg Kun Kante di tuumal lislaam ak yonent Yàlla Moussa naan xar na géej ak nangam, nanoo xam ni lépp doomu aadama yaa ko defee woon ci lan? Ci salaatul fatiha, ci jullit njool màkk sallallahu alayhi wa sallam, ca la mboolem yonent yu jaar yëpp ak mubbu ak lu ñu mën a def ci ay karaama ña ngi ko defee woon ci barki sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te njool màkk xam ngeen ni du caaxaan, santaane wu lu caaxaan lu caaxaan lu. Te loolu moom muy def moom karama ko Kun Kante boobu, loolu xeetum xërëm la. Ndax jàppee dara mu doon dara ba loolee nga jàpp ni moo la jox dara, ci xeetum shirk la bokk, muy xeetum bokkal Yàlla suñu borom. Sénégal nag dañuy jay kuy bokkal Yàlla, dañuy jay kuy sirk wu, loolu dana waral lu bari ci réew ma seetaan jay leen ba ñuy am lu ñuy woote. Kon nag maa ngi xaar bis bi nga xam ne ca la wax ne day xar géej ga, soo Yàlla dañ fekkee ñun ñëpp. Keroog da bu ko xaree keroog ba nga jëme nent Yàlla Moussa, mu xam ne ca saas ya am na ko gaa yi ko mën delloowaat nent Yàlla Moussa. Kon loolu bu doon kàddu yoo xam ne bëggoon nañ ko cee sànni, ku defee ñu xam ni kara moom moomee di wax nga xam ni bàkk na njàkk Yàlla ku mos a bàkk njàkk rek bu di ko gis. Kon ñu ngi wax ni loolu moo doon sunu point de vue ci loolu, ndax dégg naa ñu bare di ca wax, ñoo xam ne ñëpp buñ ci wax ngistal ak wër di wax ak di tallaxu ak bari coowul boo tax ñu di ci wax, waaye kenn ci ñoom du ci wax genn ay gu wér wala histoire gu wér ni mel nii ma waxee nii. Kon na nuy gëstuwaat histoire yi te xool te bañ di taqal yonent yi ak wala maa u yeeg ak ñi nga xam ne mooy wàllu Yàlla yi fi jot a jaar na di jëfi caaxaan nañ leen ci génne ba ñu set wicc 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 wicc. Loolu laa ci bëggoon a wax bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.